Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba leen ñëw ziar leen, di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu seen bi di Baol TV. Bu ko defee rek ñu dikkaat ak yéen ci suñ naafile bis ñu tolleen ci guddik fanweer gi. Ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nag mu jàng ca suratul Fatiha, bu noppee mu teg ca suratul Ixlaas 11 yoon. Juróom benn rakka, Fatiha benn yoon ak suratul Ixlaas 11 yoon. Naafile googu nag sëriñ bi neen ko def, incha Allah Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Kon loolu moo nekkoon naafile yi bis bi ak i njariñam. Rek ñu ngi jaajëfalaat baax a baax ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi ba mu yem, ku ci mel ne sëñ Gaawaan Mbàkke nga xam ne moom moo nekkoon ci xarale gi, ak sëñ Fallu Fall nga xam ne moom lañu seqaloon liggéey bi, ak soxna Penda An seen lii di espace ci xasida yi, ak soxna Jaariir la An nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi ginnaaw weeru koor gi yëpp. Bu ko defee mbokk ñi leen baalu àq te di leen ko baal, di leen ñaanal koor te jàmm, incha Allah rabbi.
نحت مضرتي كذاك الكبل عني انتفت مضرتي والبلوى بفضل مغن ليقاد الحلوى.